Maa moom toll nañ ci làmb foo xamante ne ñoo bokk ay adversaire. Damay bëre jox ko mu bëre wala mu bëre jox mu bëre, loolu rek moo fi nekk. Donc affaire yi, man mu bëggoon sax mu nekk loo xamante ni à partir buñ ci waxee tey rek ñu close loolu daal, parce que am na loo xam ne jaruñu ci communiquer chaque jour, parce que ñu ñëpp ay frère lañu. Waaw, man ak Ama yëpp dañ nekk ay mbër yoo xam ne dañoo ñëw fekk kër gi dara new fa, ñu jaayante ba yegg si fii. Waaye ñu góorgóorlu, suñu papa yi sonn ci làmb, ñu damm seen bëñ ci làmb, ñu dool leen, ñu teppeeku ci làmb, ñu daj lu ne ci làmb. Donc lu ñu am rek dañ koy yóbbu suñu waajur ak gars yi ànd ak ñun. Donc li ma amee yéene pour am lu bari ci làmb, loolu laa ko amee yéene mu am ko, Yàlla xam na ko. Donc di ko ñaanal mu wér ak jàmm rek. Làmb nag dafa nekk ba ma paree ci Balla, musuma taxaw na ne ma jox Modou ma bëri ak moom. Waaye Yàlla rek moo ma ko indil, moo war a bëri ak moom. Booy bëri ak Balla tamit, amul kenn ku nekk ci làmb bu xalaat ne maag Modou dañuy bëri. Donc laal Yàlla nag bu tegee dara, dañ xam ne loolu la teg daal. Waaw, suñu borom nag maa ngi ñaan moom mu ma indil lii, moo xam ne lim ci namu daal mu yeggali ko daal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Bien dit. Aïcha, El Hadji Lamine Samba dafa am question bu mu laajoon sànq. Grand nga ni.
Moom Modou dégg na.